Takk soutien-gorge ci soxna yi dagan na wala daganut? Lan la ci sëriñu wahabis yi fatwa ci Arabie Saoudite? Maa ngi ci seen téere bii ñu dajale seen fatwa yi, tontu bataaxal yi, fataawal lajnati daaimati, muy commission permanente bi liñ fatwa lil buxuusil ilmiyati wal iftaa yi. Commission boobu nga xam ne commission permanente la buy gëstu ci wàllu xam-xam ak di ubbee, muy tontu bataaxal. Maa ngi ci volume 17 bi. Boo ca demee page 107, boo ca ñëwee, laaj bi mooy: maa xukmu lubsin nisaa xamalaati sëdi? Lan mooy àtteeb takk soutien-gorge ci jigéen? Ñu ne lubsu xamalaati sëdi, takk soutien-gorge yu xaddiduhoo, daf koy fésal, mu ne ñum ñu maaral, mel ni ay xaali melon wala pamplemousse. Wa yaj'alu nisaa, muy def jigéen gi, soxna si, kawaaxe ba muy mel ni ab jànq njagamaar. Boo ko gisee, ndekete yoo soutien-gorge fa jaar, waaye lépp wàcc na. Waaye daal boo ko gisee mu mel ni ab jànq boo xam ne nii lépp a taxaw. Moo tax fa takkoonu bi zalika, day mujj nekk ci kaw loolu moom soutien-gorge masaara fitnatin, di sabab di jur fitna. Fu mu romb fitna laate, ndax boo ko gisee mu ne ñum ñu maaral balcon, nga defee ne dégg nga maam lu ne la, ndeke soutien-gorge fa jaar. Kon daal day mujj nekk bërëbu fitna. Moo tax falaa yu juusu, du dagan laxaa di ko ñeel moom soxna si, an tazhara bihi amaama rijaalil ajaanibi minha, muy génn di ko fésal, di génn di ko wane ci kanamu góor yàlla goo xam ne nii du borom këram. Kon yéen soxna yi, bu ngeen di demati marché, mbaa ngeen dem xew, mbaa ngeen di liggéey foo xam ne nii góor gu dul seen borom kër ma nga fa, waa laj na commission tontu bataaxal ca Arabie Saoudite nee nañ bàyyi leen ko mu tëmb. Soutien-gorge sëñ bi da koy tere. Lii moom la waa Arabie Saoudite atteeti ci wàllum soutien-gorge.
Tey boo mën na fexe ba woote fi lu daawa bu sawjee, yónnee leen photo yi, financement ñëw na. Loolu moo sabab mbooleem jàkka yi nga xam ne ñoo leen defar wala ñu di leen gëm, moo xam Sénégal, Mali, fu mu mën a doon. Xam nga jumtukaay yi ban la ñu gën a fonk ca jàkka ja? Mooy caméra bi lay photo. Caméra bi bu tàkkulee, xutba bi mën naa tardé, ndaxte dañoo bëgg a wone mbooloo mi, won fa ñu jógee nii leen: ah, daawa bi, macha Allah, ñi ñëpp maa leen dugal ci lislaam. Financement bi ñëw, nga def sa poche, jënd say oto ak say kër.
Bismillah, barke borom Tuuba. Waxtaan wi sëñ Cheikh Awa Balla Gaye def ci korite gi Masaalikul Jinaan, maanaam yëngal na réew mi. Gaa yaa ngi koy naqarlu, kaña yi ku nekk ngi génn di wax, mais li mu wax da koo teg ci ay firnde, teg ko ci xam-xam bu leer, teg ko ci expérience, ba pare wax sonal gi wahabis yi sonal nit ñi fu ñu nekk, kenn du fa am jàmm par rapport ak chiites yi nga xam ne donte am nañ ay wuute suñ diggante, ñenn ci ñoom ña ngi ñàkki teggin saxaaba yi, waaye fu ñu nekk ñoo fay ëpp jàmm nit ñi. Ta yónnent dane sibaabul muslimi fusuuxun, saaga ab jullit kàccoor la. Kon saaga saxaaba musiba la, ab kàccoor koy def. Waaye wa xitaaluhu kufrun, xeex ak ab jullit nag kéefër la. Te wahabi si ñoom dañuy xeex ak nit ñi fu ñu ne kenn du fa am jàmm. Ñoom ñëpp ngi jëfër nag di génn di coow. Déglu leen Mor Tojange.
Ci discours yi ñuy dégg di wax bay gënale ay chia ci ahlu sunna, ci salafiyuna yi, ah, loolu moom man alhamdulillah laay wax. Lan la chia yooyu di wax ci suñu yaay Aïcha? Wax ju bon joo xalaat, ci njaaloo, ci complot, ci lu bon, ci weddi yàlla, ci ne ñoom moo posone yonent bi, moo ko rey. Ñoom loolu la ñuy wax, chia yi.
Léegi boo xoolee ñoom Mor Tojange génn nañ di tontu, gis naa marocain ak fenkat yeneen yi génn di coow, parce que li sëñ Cheikh Awa Balla wax ci loolu leer la ko teg. Ñoom dañuy manipuler naan cheikh yi dañuy saaga Sayyidatuna Aïcha, dañuy saaga saxaaba yi. Saaga saxaaba musiba la, loolu leeral nañ ko, kenn ànduteeg ñoom te du ñëpp koy def. Yéen da ngeen di fen di maasale naan ñëpp dañuy saaga saxaaba yi. Léegi buñ xooloon saaga ab jullit ak rey ab jullit, lu gën a bon? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sibaabul muslimi fusuuxun, saaga ab jullit moom kàccoor a koy def, kàccoor la. Waaye wa xitaaluhu kufrun, rey ab jullit nag kéefër la. Seen sëriñ yi ñaata lañ fi rey? Muhammad ibn Abdul Wahab ñaata xeex la xeex? Mas naa xeex ak ab yéefar kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah. Yéen a gën a bon ñëpp, sonal ngeen nit ñi. Sëñ Cheikh Awa Balla Gaye ñu ngi woo yeneen imaam yépp ñu def ni moom, parce que ñii boo leen bàyyee terrain bi ñuy fen naan alxuraan ak sunna di coow te duñ dara, ay finance lekkati financement lañ. Bu boobaa dañuy réeral yenn ci xale yi. Waaye lii sëñ Cheikh Awa Balla Gaye def, ñu ngi woo yeneen imaam yépp ñu jug nag. Waaw, toog di seetaan bi dafa doy. Il faut gars yi wan ne ñii duñ dara.
Liñ nekk nit ñi xam nañ ko, ay jaami Arabie Saoudite lañ. Ndax Maam Góor Njaay paa boobu defe naa boobu munta taxaw ne ñaari noonu Yàlla ñooy xeex ci ay jullit, muy waa Iran chiites yi di xeex ak yahud yi, ay yahud yoo xam ne nii dañoo bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te tajj danna ashadda naasi adawatan lillazina amanul yahuda, Yàlla wax ko ci Alxuraan, ñi gën a noonoo jullit ñi mooy yahud yi. Nga taxaw ne ñaari noonu Yàllaay xeex. Yàlla na Yàlla musal nit ñi ci wahabis yi, ñoo gën a bon chiites yi fopp. Sëñ Cheikh Awa Balla Gaye yàlla na fi yàgg te wér. Waxtaanam wii mu def ci korite gi mu ngi lëmbe dëkk bi, na ko ñëpp dem seetaani ca ngeen xamee ne ñii ay bandi lañ, ay saay-saay lañ. Moor a ngi génn nag di coow, di jéem a jaay émotion, te fii kenn doxu ci émotion. Fi mu ne nii ci dëgg la ñuy dox. Yaa ngi naan xam-xam amu fi, waaye yow wooteel ci xam-xam. Fii lañ la wootele, yaa ngi Moustapha Sy la nga daw ba pare naan dañ ma doon piégé. Xam-xam nañ ciy piégé nit? Nga toog ci télé, nit di wax, ngay wax di ko jottali. Foofu ban piège moo fi mën a ne? Mën a fenn. Wahabis fen lay jaamoo Yàlla. Waaye seen mbir leer na Sénégal, ñëpp xam nañ ne du ngeen dara, coow rek. Diina ji ci seen làmmiñ bi la yem, àggut ci seen xol yi, comme ni ko yónnent bi waxoon ne mujj jamono dana am ñu ñëw di coow, di wax wax ja gën a rafet, te ngëm Yàlla gi ñuy woote sax àggut seen put yi. Laa yujawizu imaanuhum xanaajirahum. Jërëjëf sëñ Cheikh Awa Balla Gaye, waxtaan wi am na solo, na gën a dàbbali rek. Maa ngi doog a comprendre nag, te ñoom dañuy yàkkamti kilifa wax bañ jóg di ci jaaraale di manipuler. Maa ngi sant Yàlla ba nga xamee ne xalifa généraux yi ak porte parole yi duñ wax sax ba tudd wahabis yi. Ñoom xam, est-ce que xam nañ leen sax? Nga xam ne bu Yàlla dogaloon ab xalifa général wax ba tudd wahabis yi, kon journée boobu ñoom moom rek la ñuy xutba. Yàlla bëni wahabis, yàlla na Yàlla mere wahabis yi, yàlla na Yàlla soril yërmandeem képp kuy wahabis, noonu Yàlla yu mag yi. Jërëjëfe borom Tuuba.
Xuliqa min maa'in daafiq la Yàlla wax, mooy ndox buy jóge ci ndiggi góor, waaye cosaan bi ci ban la? Yii la Yàlla Alquran wax. Léegi fan la Alquran waxee leeru Muhammad la ñu sàkk? Xoolal ahlul bidaa fu ñu àgg, bàyyi ay aaya yu leer ci Alquran, dem jëli xadis bu wër indi leen ci Alquran. Fan la Yàlla waxee ci leeru Muhammad la ñu sàkk? Ngeen gis aaya yi bàyyi ko fa. Mais comme que weddi docteur da leen a neex rek, ragaloo leen Yàlla, yéen ragaloo leen Yàlla. Wala gisoo sax su bu wax dëgg, doo leen taxaw ne wax na dëgg. Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne: awwalu maa xalaqa Allahu al qalam, lu Yàlla njëkk a sàkk mooy xalima bi. La waxul ci leeram lañ ko bind, pourquoi ngeen war ko wax? Pourquoi ngeen war ko wax? Te boroom xam-xam yi nee nañ xadiis yi, xadiis bu ñëwee, ab xadiis bu ñëwee, xadiis bi wuuteeg sarixul Quran, wuuteeg aaya Alquran yu leer yi, wuuteeg xadiis yi ko gën a wër, xadis boobu dañ koy dàq. Moo tax xadis bi ngeen ne lu Yàlla njëkk a sàkk mooy leeru Muhammad, te ci leeru Muhammad la ñu sàkk, xadiisun mawdu. Xadis bu ñu demee ñoo xamante ni laa yaarifuuna kuuahum min buuhim, naan dañuy weddi borom xam-xam, naan dañuy wax ci xam-xam, xaar leen bis penc.
Bismillah, barke borom Tuuba. Léegi marocain mer na lool ndax dajj giñ dajj sëriñam ci ndax ci leeru yonent bi lañ ñu bind wala déet. Te xadis bi di bu wér péng, ñu mu wuta laal sanad bi. Léegi mat na bi la ñuy jéem a xool naan dafa wuuteeg texte alxuraan ak yeneen xadis. Loolu dinañ ci ñëw, mais balaa booba dafa sànni aw xeer, nee na buñ demee ba ñi nga xam ne mënuñoo liir, xamuñ dara, naan dañuy dingat ay borom xam-xam, àdduna tukki na. Yow loolu sa bopp nga ko war a tàmbale wala ci docteur loo sax. Maa ngi nii ci Taqdisul Asxaas volume 1 page 447. Ay borom xam-xam yu ñëpp reconnaître seen xam-xam dañuy wax ba pare mu ne loolu waxi jaahil la. Imaam Shahraani yi ngi nii, kenn la ci ñoom. Abdou Aziz Dabaax kenn la ci ñoom. Ah, si Ahmad Tidiane Chérif wax ba pare mu ne waa haasi fatwa jaahil bilaa rey bi, te amul leen luñ ciy sikki sàkk. Ñun ci tànkam rek lañ aw, war ma jim joxoon nit ñi rek lañ koy jox. Waaw, ndax gis nañ ni mu doon def kilifa diine yi, di leen saagaak wax ju ñaaw ju ne mu wax ko ci téeréem bi. Kon loolu warulaa métti ndax ci moom lañ koy jàngee. Léegi bu ñëwee ci xadis bi, yow yaa ngi jéem a sikkal al juz'ul mafqud, naan lan moo tax ñu ñàkkoon ko. Da ngaa waroon wax kay lan moo tax mu daanoo ci baabun fi masxil uznayni. Te boo demee ca juz bi ñëpp yoroon, mu ngi tàmbalee numéro 11. Lan moo tax ñu toftalante? Il faut nga nekk nit, bàyyi leen bu leen dara arrangé wul rek ngeen koy jéem a diaboliser. Léegi xadis bi ci boppam moo wax ne maam Aadama ci suuf lañ ko bindi. Loolu kenn sikk sàkk wu ci, wuute wut ak alxuraan, mais dañ ne leeru yonent bi mooy cosaanu lépp lu am. Te boo demee ci xadis boobu ci musannaf, maa ngi ciy dellu nii, gis nga boo demee page 70, xadis numéro 18, xadis bi ci boppam wax na ne maam Aadama ci suuf lañ ko bindi. Loolu kenn sikk sàkkawu ci. Gis nga, summa xalaqallaahu aadama mina lardi, xanaa lii leer na. Fa rakaba fiihi nuur, après mu dugal ci leer gi. Yéen ci boppam yéen xamutul fa ngeen di jaar. Maanaam xadis bi wuute wut ak xuliqal insaana min tiinin wala xuliqal insaana xuliqa min maa'in daafiqin aw kama qaala laahu, loolu wuute wut. Dégg nga, li ñuy wax mooy cosaan gi leer ga la, ci lañ wind lépp. Xadis bi kenn mënu koo jam.
Wuute wut ak alxuraan, wuute wut ak xadis yeneen yi. Te yow yaa ngi dem ci musnad imaam Ahmad naan alxalam lañ njëkk a bind ak yooyu. Waxuñ loolu de. Lan mooy cosaanu mbindeef yi? Mooy leeru yonent bi. Bañ paree nag yi am yépp ca loola la amee, alxalam ak yeneen ya ca des. Waaw, te loolu mënoo ko weddi yeneen xadis. Yow maanaam yow yaa ngi naan lan moo tax ñu bàyyi fi xadis bi nekk ci imaam Ahmad. Yow lan moo tax nga bàyyi fi xadis bi nekk ci imaam Ahmad? Numéro 17163, ñu jëlee ci Irbaad ibnu Saariya as-Sulami, xaala mu ne: samihtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu: inni indallahi fi ummil kitaabi la xaatimu nabiina wa inna aadama la munjadilun fi tinatihi wa sa unabbiukum bi ta'wili dhalika da'watu abi ibrahima wa bisharatu isa xawmahu wa ruya ummi allati ra'at annahu xaraja minha nuurun adaat lahu qusur ash-shaami wa kadhalika tara ummahatu nabiina salawatullahi alayhim. Yonent bi nee na biñ koy def xaatimu nabiina, maam aadama ma ngi ca ban ba ñu koy sàmbale. Yéen da ngeen di jaawale leer gi ak yaram wi, matière bi nga xam ne ci suuf lañ ko bind. Léegi alastu bi rabbikum, ñi doon wax balaa ñooñu ban ban lañ leen bind? Ñu ne ngeen di fenn rek. Fekk xadis bi dafa ñëw dajji tas seen yaakaar ba pare dëggal mag ñi liñ doon wax, mënu leen koo dindi. Yow yaa ngi fi nekk nag di xasaate, yow xamoo dara dèjà. Yow da ngay fenal ay kilifa diina, nee nga ñun ragaluñ yàlla. Yow li nga doon tuxal ci xumaar yi mu koy saaga ay Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, da nga xam ne xumaar yi saaga na ay saxaaba. Lan foofu ana ragal yàlla gi? Li nga fenal Cheikh Ibrahima Niass ne dafa wax ne Ibrahima Salim dane daa dugg àjjana parce que dafa njaaloo ak ku ab Tijaan. Loolu nga naan xaw ma dañ koy fekk ci ay zum xaaf, xaw ma yenn téere yoo xam ne nii kenn xamut fu téere yi am ci àdduna. Loolu an sa ragal yàlla? Génneel téere yooyu wala nga génne ko ci Sirul Akbar. Yaa fi gën a mën a kàcc ak di yóbbu nit ñi Maroc. Bu ñu waxee nga naan da ngay jéem a joxe ay leçon de morale, koo koy jox? Bu dee daal da ngaa am xam-xam, gaa yi xamuñ dara, yaa ngi ci internet bi, ñoo ngi ci internet bi. Ñëwal dëggal sa bopp, nga génn sa panel, ñu génn suñ panel, ñu tëgg débat, ñu xool ndax li ngay wax mooy dëgg wala ñun li ñuy wax mooy dëgg, wala ñun ndax dañuy tuxal ay neen wala yow yaay tuxal ay neen, wala njox ñun xadis yii buñ ko taxriijee wér na ci borom xam-xam yi wala wérut ci borom xam-xam yi. Lii mooy xam-xam, waaye du caageenu buñ dalee ci kaw docteur nga génn di jooy, te yow saa su ne yaa ngi dal ci ñoo xam ne nii duñ ay moroomi docteur, du ci zaahir du ci baatin. Te yow ci dal yëpp ay kàcc la di firi ay xaw ma kaaba gaa nga Tuuba ak ay fen yoo xam ne nii yaa koy fenal sa bopp. Kon maa ngi koy daanelee foofu. Xadis bii ci musannaf kenn mënu koo laal, kenn mënu koo laal, dafa wér ci sanat, wér ci mat na, ba pare dëppoog alxuraan, dëppoog lépp, wuute wut. Jërëjëfe borom Tuuba.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.